Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Masamba demee ca tund boobu di Xarbaax ca dëkku Laalaake, wax ak Madamel la muy wax ba noppi, noonu la bàyyeekoo ca tund ba ngir nag mën a dem ci montagne bu mag ba waxtaan ak kilifa gu mag gi mu war a waxtaanal. Dañuy jóge ca tund boobu bàyyi Masamba ak ay pexeem te dellu ca tund boobu di Naataange fekk ji Yaakaar ca dëkk boobu di Guta. Yaakaar mu ngi ci biir prison ba di teg ay pexeem moom ak piccum tan ma ak jinne ba mu àndal. Ba mu nekkee ca prison ba ba waxtu xaaju guddi daldi jot, Yaakaar xool piccum tan ma ne ko xaayagul. Piccum tan ma ne ko romb na xaay, waxtu bi ñor na. Ba mu xaayee yàgg na waaye ñoragul woon. Dama loon xaar mu ñor ngir ma wax la ko. Waxtu bi mu ñoree ci nga may laaj ndaxam xaay na. Yaakaar ne ko kon baax na, toogaay amatul. Yaakaar noonu la jëlee biteel ba def jinne ja, dem ba koy ubbi, daldi xoolaat jinne ja ne ko nag maa ngi lay ibbi ngir nga génn, ngir lii ma bëgg a doxi ci xaaju guddi gi nga ànd ci ak man. Waaye bis boo jéemee def ay pexe ngir wor ma, ay boo jéemee def ay pexe ngir wor ma, sama histoire ak Mère Sawta dara ump la ci, ndax boroom xam-xam nga te Mère Sawta ci sab xeet la bokk. Ba tax na boo ko gisul tam dégg nga ko, xam nga ko ci sam xel. Te wor yi may wor yépp génn naa ci ba fitna ya mu nekkee waxtu bi man maa tax ñu teg ko ko. Boo jéemee ngir wor ma nag fu ko raw laay jaar ak yow. Jinne ja ne ko man bu ma loon la wor, wor naa la ba ma nanguwul wax ak yow ba buur jël la bëgg laa yóbbu ngir ñu rey la. Waaye nag dama noppi ngir nekk ci sa wet ndax xam naa ne yaa ma not te yaa ma ëpp kàttan. Saa boo décidé nag ngir libéré ma ci jàmm, ma dem ci jàmm, ñu bañ a amati benn jafe-jafe. Yaakaar ne ko baax na. Daldi tijji biteel ba, saxaar sa bàyyeekoo ci biir biteel ba transformé wu nekk benn nit ku yam ku xaj ca bërëb boobu. Ndax jinne bi bu indi woon melokaanam dëggantaan xajul ca bërëb boobu. Yaakaar jug taxaw dal ne ko comme ni ma la ko waxee woon, dañuy dem ci bërëb bi nga xam ne waa dëkk bi fa la ñuy def seeni tuur. Bu ñuy tuur daret di def saraxu dëkk bi foofu lañ koy defee, ndax bërëb boobu fa la rabu dëkk bi nekk. Bu ñu demee nag pexe yii ak pexe yii lañuy def ba gisante ak rabu dëkk bi. Pexe yii ak pexe yii lañuy def ba am lii ñu bëgg ci rabu dëkk bi. Ndax loolee mooy tax suñu nekkin ci dëkk bi mën a naat ba man lii ma bëgg ci dëkk bi ma mën ko am. Jinne ja ne ko amul benn problème. Jariñoo jat ba ko jinne ja joxoon muy jatu mes bi, jinne ja tam jat ko. Ñoom ñaar noonu lañu àndee daldi seey génn ca koso ba dem directement ci bërëb boobu nga xam ne foofu la waa dëkk bi def seeni tuur. Bu ñuy def sarax bi ñuy def ngir dëkk ba am jàmm, foofu lañ koy defee. Yaakaar ak jinne ja daldi tëllee ca bërëb boobu. Yaakaar ak jinne ja ba ñu tëllee foofu ñoo ngi jàkkaarloo ak benn istati nag boo xam ne nag bu ñuul kukk la, ñu tabax ko def ko istati. Ca kanamu nag ba fees dell ak deret ju dee, am ay bopp yuñ fa teg ak lenn ci ay cër, mel ne foofu la waa dëkk bi di defee seen sarax yi. Waaye mel ni tam nag boobu lañuy jaamu, di wax ne seen jàmmu dëkk ba ci moom la nekk. Suuf sa buy yëngatu wala seen tool ya di dee, nag woowu moo mer ba dañu koy defal ay tuur di ko ko indil. Ndax loolu saa buñ ko masaana def day mel ne Yàlla daf leen di jay naatalaat seen dëkk ba, bàyyi suuf samay yëngal ba lépp ñu gëm ne seen xërëm yooyu moo ko waral. Yaakaar taxaw jàkkaarloo ak istati ba moom ak jinne ja. Yaakaar xool ko ba yàgg daldi muuñ, xool jinne ji dal ne ko doomu aadama ku gàttum xel la te bari ay caaxaan. Xoolal waa dëkk bi, istati nag bii nga xam ne ñoo ko tabaxal seen bopp, defar ko, moom lañuy jaamu, di fi tuur deret ak naan mooy naatal seen dëkk, wala moo koy gental, moo leen di may jàmm wala moo leen di may fitna. Jinne ja ne ko istati bii ngay gis.
Jëmm la rekk, waaye am na lu làqu ci biir. Maanaam am na rab bu nekk ci ginnaawam boo xam ne waa dëkk bi bu ñuy jaamu estati bi, rab boobu mooy làqu ci ginnaaw estati bi ngir nangu seenug jaamu. Lu ñu bëgg mu defal leen ko, bu leen waree teg fitna teg leen ko. Maanaam jëmmi rab boobu waa dëkk bi mënuñu koo gis, waaye estati boobu moom lañ koy xoolee. Yaakaar daldi wax jinne ji ne ko buuru dëkk bii di Lingeer, xanaa kon moom du waxtaan ak rabu dëkk bi comme ñeneen ñi? Jinne ja ne ko déedéet, rabu dëkk bi kenn du ko gis, buur du wax ak moom. Lingeer rabu dëkk bi ci ay jëfin lay waxee ak moom. Maanaam bu soxlaa deret, suuf si day jekk-jekk di yëngatu, dëkk bi tàng jër, seen ndox mi saf sàpp ak xorom ba kenn du ko mën a naan, seen tool yi commencé booy. Ba noppi ku denc lekk bu fa fanaanee, boo xëyee da ngay fekk mu yàqu, ba ñépp xam ne rab bi kon soxla na deret. Bu ko defee buur day def yitte ngir defal ko tuur bi, ngir bàyyi ko mu indiwaat jàmm. Bu defee tuur bi nag, rab bi day indiwaat jàmm ci dëkk bi ba lépp normalaat. Yaakaar ne ko kon lan moo tax Lingeer daal ne bala moo jël benn ndogal ci man dina waxtaan ak tuur bi ba xalaat bu mu ko jox mu jëfe ko? Te estati bi xam naa ne mënul waxtaan ak Lingeer, kon Lingeer naka lay waxtaanee ak rabu dëkk bi ba wax ma loolu? Jinne ja ne ko Lingeer buy waxtaan si ak rabu dëkk bi, bu fekkee dafa bëgg dara, day indi ñaari nen, bu weex ak bu ñuul. Bu ñëwee day jël ñaari nen yi teg ko ci kanamu nag bi, daldi toog wax soxlaam rab bi ne ko lii laa bëgg, bu fekkee ànd nga ci ak man, tojal nen bu weex bi, bu fekkee àndoo ci ak man, tojal nen bu ñuul bi. Bu ko defee jinne ji nga xam ne moo làqu ci ginnaaw estati bii, bu fekkee ànd na ak moom ci loolu, day toj nen bu weex bi, bu ci àndul mu toj nen bu ñuul bi. Lingeer noonu lay communiquer ak estati bi, waaye nekkul estati bi dafay wax ak moom. Noonu Yaakaar daldi muñ ne ko jërëjëf, kon nañu matal sunuy pexe. Jinne ja daldi yuuxu ca kaw, reetaan ca kaw a kaw, daldi saanse jëmm ji, indi melokaanam normal. Bët ya di génne safara, bakkan ba di génne safara, gimiñ ga tam di génne safara bu baree bari. Noonu la jinne ji seeyee, jóge ci wetu Yaakaar, daldi taxaw ca wetu estati ba, jàkkaarloo ak Yaakaar di ko reetaan di tàccu. Yaakaar ne tekk di ko xool ba yàgg. Jinne ja daldi wax ak moom ci kàddu gu diis ne ko Yaakaar, boo tëddoon ba guddi ñu yee la, wax la boo ma libéré ci sa biteel bi ma génn dem ba gis sama moroom bu ma mën a àndal, boole ak moom sama doole ngir dal ci sa kaw lor la. Ku la waxoon duma la wor dinga ko gëm. Yaakaar daldi xaw a gàññi kanam gi. Jinne ja reetaan ca kaw, daldi dóor loxoom ca estati ba, dal ne ko yow sama moroomu mbindéef bi ma nduroo ak yow dund, génnal, xale bi ay pexe lay teg ngir lor la. Teg na ay pexe ba nootoon ma, ragaloon naa ko, waaye bi ma la gisee ak kàttan gi nga am laa ñeme ngir ànd ak yow xeex ko. Génnal man ak yow ñu boole suñu doole fàggaagal xale bi, ndax nekkul jàmm ci yow, nekkul jàmm ci man, nekkul jàmm ci sunuy moroom yi nekk ci tund bi. Te bu ñu sàggantoo ñun ñépp dinañ fi jóge, moom mu sampu fi, te moom moo ñu fi jëlee. Ba jinne jooju waxee loolu, benn saxaar su ñuul kukku daldi am ca bërëb boobu ba Yaakaar gisatul. Saxaar sa bàyyee ko ca biir nag ba, ànd ak ay reetaan yu naqaree naqaree naqari. Xet gu xeeñ xunn commencé di xeeñ Yaakaar ca bërëb boobu. Nes tuuti saxaar sa daldi wuri, Yaakaar jàkkaarloo benn jinne bu njool ñàng loolu, yaram ba yépp di tàkk safara, di reetaan ca kaw, di xaqataay xaqataay yu metti, jàkkaarloo ak Yaakaar ne ko li nga loon def yépp maa ngi lay seen, waaye dama xam ne ku ne tekk tekk wan la yoon. Moo tax ma ne tekk di la diglu, ndax xam naa ne yàgg-yàgg dinga teeri ji ci sama kanam. Pexe yi nga loon teg, la nga wax ca pale ba, la nga loon wax ca prison ba, lépp moo ngi ci samay nopp, ndax dëkk bii maay boroom, lu fi waay def ma xam ko. Daldi xool jinne ja ne ko yow nag moom commencé woon naa laa weddi, ndax pexe yi nga bëggoon a ànd ak xale bii Boo ko àndoon ak moom dinaa ko lor, lor la. Waaye tam dinaa la weddi, weddi sunu xeet bi, ndax dinaa xam ne kon yéen da ngeen di génnub xeet. Waaye nag dellusiwaat nga ci ñun. Te lii nga def, boo ko defee moom nga war a def, boo ko deful woon tam moom nga war a def. Ndax ku bàyyi sab ànd, ànd boo dem fekk ca boroom mu toog, te fii mooy sab ànd ndax jinne nga. Ba tax na nii nga doxalee kontaan naa ci. Àndal ak xel mu dal, ndax xale bii ma jàkkaar lool, samam xëy rekk xajul ci moom, waxuma la ak samam ngont. Dinaa la protéger, ànd ak yow boole suñu doole, ñu lor ko léegi ci bërëb bi, ndax li nga wax ci moom dëgg la, baaxul ci ñun ëllëg. Yaakaar moo ngi ne tekk di diglu jinne ja wax ak moom ba noppi bay wax ak jinne ba mu àndal. Yaakaar ne tekk. Ba jinne ja waxee ba pare daldi xool Yaakaar. Yaakaar daldi koy reetaan ne ko xam nga ne man Yaakaar, bu ma ñëwee ci sa bërëb bii ànd ak sab xeet, lu nekk maa ngi koy sóor, waaye ñàkk nekk ragal, xam ne bu neexul Yàlla mënoo leen ci man dara, li ya tax ma ñëw fi. Noonu mu joxoñ jinne ba mu àndaloon ne ko yow nag moom kenn gënu laa dugg, bay boo nga def yitte ju mat sëkk ba pexe yii boo leen ko lalee mu jëm ci man ngeen am ndam ci sama kaw. Waaye ay boo sàgganee ba ma am ndam ci seen kaw, yaay gën a metti ab deewin rabu dëkk bi sonal waa dëkk bi. Noonu rabu dëkk ba daldi gën a dox, gën a jege Yaakaar, ne ko waxoo dëgg, kii doo ko def dara, ci samab xeet la bokk, te man samab xeet dama leen a fonk. Balaa kenn jéggi seen néew day jaar ci sama bos ba pare, te nii mu doxalee nga ànd ak moom ngir mu jàppale la, mu ñëw bàyyi la fi ànd ak man ngir jàppale ma, dina tax ma def yitte ju mat sëkk ba doo ko lor benn yoon. Te bis bu ma la loree ba noppi, moom dama koy téye ci bërëb bi, ndax xam naa ne mën naa nekk ak man, mu jàppale ma, ñu wéyal sunu yàq ci dëkk bii di Guta. Yaakaar ne ko waxoo dëgg, ak yàq moom du continuer, dafay arrêté, te man mii di Yaakaar maa koy arrêté. Rabu dëkk boobu di Guta làqu woon ca ginnaaw estati ba, daldi reetaan ba kekku, ne ko yow mii, yow mu tuuti mii. Yaakaar ne ko jëmm ji tuuti na, waaye xel mi moo gën a yaatu géej. Jinne ja ne ko waaw kay, li nga yàgg a wax muy tàbbu samay nopp, tey laay xam ndaxam dëgg la am du dëgg. Tey dinaa la wan ne ñun xam-xam bi ñu Yàlla sédd ba ñuy xam lu bari lu ñëwagul, di xam lu bari lu ñu waxul, tey laa lay wan ne xam-xam boobu du moroomu xel. Yaakaar ne ko tey laa lay wan ne li Yàlla bind yépp nit la ci gën a fonk. Li ñu wuutale ak yéen mooy sunum xel, xel mi ñu Yàlla jox. Te bul fàtte mukk xam-xam bi ngeen am, ñun mën nañ koo am, te xel mi ñu am moo koy dékku. Te xel moomu di dékku xam-xam bi nekk ci yéen, xel mi mën na koo dékku ba noppi jël leneen ak leneen boole ko ci biiram, te du tax mu fees. Ndax xel dafa mel ne géej bu amul tefes, xel mu Yàlla ibbi kenn xamul fan la yam. Tey nag laa lay wan ne xel du moroomu xam-xam. Ba mu waxee loolu, rabu dëkk ba daldi reetaan ba kekku, ne ko Yaakaar, dama lay bàyyi nga jëfandikoo sama xel ba noppi, ma jëfandikoo lu ndaw ci sama xam-xam daldi lay lor. Yaakaar ne ko man lu ndaw laay jëfandikoo ci samam xel, yow mi te waa dëkk bi ma lor la. Daldi fetasu joxoñ jinne ja nga xam ne moom la àndaloon, te waxtu bi mu mel ne ku war Yaakaar ànd ak jinne ja. Njëkkee loolu ay pexe la woon yu Yaakaar teg ànd ka ak jinne ja ngir mën a teg loxo rabu dëkk boobu nekk ca Guta. Ndax ca biir prison ba, ba muy xoolante ak piccum tan ma, dafa xam ci biir xoolante bi jinne ji kat am na benn dëkk bu nekk ci digg ginnaawam, benn dëkk bu fa sampe. Waaye dëkk boobu fépp fu mu mën a nekk jinne ji da ko fay fekk ji. Yaakaar ci la xalam am xelam, xam ne bu fexe woon ba roppi dëkk boobu dugal ko ca biir biteel ba mu dugaloon jinne ja, jinne jooju dina seey dugg ci biir biteel ba fekk ji dëkk ba. Loolu tax na Yaakaar wax ak jinne ji nag ne ko dama lay génnee ànd ak yow ci ay pexe, ndax ba mu koy génnee Moo ngi kàmbo kàmbal rabu dëkk boobu nekk ca Guta. Waaye tam ñu teg ay pexe yu jub ca biir prison ba. Pexe yi am yu làqu, am yu feeñ. Ya làqu nag bokk na ci bu ñëwee mel ne ku àndul ak Yaakaar, mel ne ku ko wor ba féete ci côté rabu dëkk ba. Bu féetee ci côtéem ba jege ko, fexe ko yootal ba roppi dig ba nekk ca digg ginnaawam, dugal ko ca biir biteel ba. Ba tax na Yaakaar bi mu fetasoo jinne ba mu àndaloon, tombeeg jinne ji nekk ci ginnaaw rabu dëkk bi, ndax rabu dëkk bi taxawoon na ci kanamam, dox ci digganteem ak Yaakaar, naan ko bala ngaa dal ci kawam dangay dal ci sama kaw ba noppi. Jinne boobu ànd ak Yaakaar noonu la yootoo ab loxoom, daldi rocc dëgg ba nga xam ne moo nekk ca digg ginnaawu rabu dëkk boobu nekk ca Guta. Ba mu roppee dëgg ba sànni ko Yaakaar, Yaakaar kafte ko, daldi koy dugal ca biteelu verre ba. Noonu la rabu dëkk boobu daldi seeyee mes, daldi def ngelaw ñëw dugg ca biir biteel ba. Yaakaar njëkkante daldi koy tëj ca biteel ba comme nam fa tëjee woon rab boobu mu àndal ba teg pexe yooyu. Yaakaar am mbégte ak contentement bu rëy ba mu amee ndam lu gaaw ba noot rabu dëkk boobu nga xam ne moo sonaloon waa dëkk boobu di Guta, doon leen teg ay fitna ak di leen laaj deret waxtu bu jot. Waaye ba mu dugalee rab ba ca biteel ba la dégg porte ba di ibbeeku, mel ne Lingeer agsi na ca bërëb ba. Noonu la Yaakaar dawee tafu ci miiru bunt bi, xam ne bunt bi bu ubbeekoo dafay wéeru ci kawam nëbb ko. Jinne ja daldi seey dugg ca biir estati nag ba. Noonu la Lingeer tàbbee ca bërëb boobu moom ak ñaari dagam. Bi mu ñëwee moo ngi gardu ñaari nen yu mag, bu ñuul ak bu weex. Yaakaar moo ngi ca ginnaaw porte ba làqatu, kenn gisu ko. Jinne ba mu àndaloon dugg na ca biir estati nag ba, ci bërëb ba nga xam ne rabu dëkk boobu di Guta foofu la nekkoon. Noonu la Lingeer ñëwee toog jàkkaarloo ak estati ba, teg ñaari nen ya, commencé nag di wax ak estati bi, di ko wax ay mbiru Yaakaar ak Yaakaar ma ñëw ca dëkk ba, lam ko wax, lim ko war a jariñ ak ñam ko war a indil ci yeneen dëkk, def ay saraxu deret ak rey biñ ko bëggoon a rey, defal ko ko sarax ca bis boobu, ak Yaakaar la mu wax, kemtaan ya mu def ba tax mu tëj ko, ñëw ngir laaj ko ndigal. Ba mu waxee ba noppi ne ko bu dee jox nga ma ndigal ngir ma liggéey ak xale bi bañ koo rey, nga toj nen bu weex bi. Bu dee ni joxoo ma ndigal, soxla nga deretu xale bi te xale bi lii muy wax du dëgg, ay pexe la, nga toj nen bu ñuul bi. Waaye ba mu waxee kàddu googu laata muy daanu la nen bu weex bi toj, ndax jinne ba ànd ak Faamara dugg ca biir estati ba moo seey def ngelaw daldi toj nen ba. Lingeer daldi gëm ne nag kon rabu dëkk bi ànd na ak moom ci mu téye xale bi, liggéey ak moom, mu koy indil ay nit, mu koy fay xaalis. Lingeer dal ne ko jërëjëf sunu Yàlla ji, kontaan naa ci bi nga tànnee nen bu weex bi. Boo tànnoon nen bu ñuul bi, ma xam ne xale bi ay pexe lay def, ma indi ko reyal la ko. Waaye segam yaa tànn nen bu weex bi, kon xamal nga ma bu ma ko rey, waaye naa liggéey ak moom ngir yeneen deret yu baree bari yu ma war a indil, mu indil ma ko. Kon jërëjëf. Ba mu waxee loolu daldi def ay déeba déebam, ay jatam, wane ginnaaw, àndaat ak ay dagam, génn bërëb boobu, daldi koy tëj ngir dellu ca biir paleem. Noonu la Yaakaar jógewaatee ci ginnaaw porte bi, ñëw taxaw jàkkaarloo ak estati bi. Jinne ba mu àndal te duggoon ci biir estati bi daldi génn. Yaakaar ne ko jërëjëf, kontaan naa ci yow loolu. Lépp lu ma la mere woon ba noot la ko, bég naa ci ci yow, kontaan naa trop. Dafa fekk ni dama nekk gor, jiital sama kàddu, wax la dëkk bi dama la fiy teg ay daan, beneen dëkk laa lay libéré. Waaye bu nekkul woon loolu, kontaan gii ma kontaan ci yow ak nii nga ma jàppalee, dama lay libéré. Jinne ja ne ko Yàlla baax na, xamal ne daal lépp lu ma man ngir jàppale la maa ngi koy def, di xaar sama bisu liberté. Yaakaar ne ko dinañ ci àgg ak jàmm. Jinne ja ne ko nañu gaawantu dellu ca prison ba, Ndax buur moo ngay delluwaat ca biir dëkk ba, te lii ma ko wax ak lii ma ko confirmel ba mu gëm ne rabu dëkk bi ànd na ak moom ngir mu bàyyi la nga nekk ci dëkk bi di liggéey ak moom, di ko indil ay nit. Bu àggee dina wax ay dagam ñu ñëw ibbi la, indi la ca paleem, ndax du la bàyyi ngay fanaan ca prison ba. Kon nañu gaawantu delluwaat ca prison ba, ba dag ya bu ñu ñëwee fekk ñu fa. Noonu la Yaakaar ak jinne ja amee ndam lu kawe ci kaw pexe ya ñu tegoon, daldi delluwaat ca biir prison ba, fekk ji piccum tan ma. Bi ñu demee tam, Yaakaar waxtaan na ak tanam ba, wax ko ndam li ñu am, wan ko jinne ba mu noot muy rabu dëkk ba ca biir biteel ba, daldi toog nag ngir xaar ay dagi buur ñu ñëw génnee ko. Ab diir lañu toogaat, buur yebal ay dagam ñu ñëw ibbi Yaakaar, mu ànd ak ay àndandoom fekki Lingeer ca pale ba. Ba mu demee tam waxtaan na ak Lingeer. Lingeer xamal ko ni waxtaan na ak ay xalaatkatam, jox nañ ko xalaat yu baax ci moom, waxtaan na ak rabu dëkk bay ndeyu mbilli gi, mu d'accord ngir mu nekk ak moom. Yaakaar tam kontaan loolu, xam ne ay pexem sotti na ba mu mën a toog ca dëkk ba ngir nag mën a am la mu bëgg ca dëkk ba. Noonu la buur jëlee benn néeg bu taaru jox ko Yaakaar mi mu war a liggéeyal, ndax la mu war a liggéey ak moom mooy jàmm waa dëkk ba, ndax mooy tax rabu dëkk ba di leen may jàmm waxtu bu jot. Yaakaar noonu la demee ca néeg bañ ko dalal, moom ak ay àndandoom. Piccum tan ma, jinne ba moom, comme que génnee na ko biteel ba, day soppaliku ngelaw di topp ci ginnaawam, kenn du ko gis, ak biteel ba nga xam ne ca la def rabu dëkk ba. Yaakaar noonu la wéyalee ak dundam ca biir dëkk boobu di Guta.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy, jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.
Cëy Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Jëmm jooju di Masamba, ginnaaw mu jaxase woon Madamel ca laalaake ak jëmm jooju di Yaakaar, noonu la waree woon ab xaalisam, daldi dem ci bërëb bi nga xam ne foofu la kilifa gu mag gi nekk. Masamba daldi fekk ji kilifa gu mag gi leen ngembu ca biir montagne ba. Bi mu demee nuyoo ak moom jàmm sante, kilifa ga daldi koy dalal ca biir montagne ba. Masamba daldi toog. Kilifa ga ne ko: yow ak sa mag Kocc Barma amoo leen kóllëre. Masamba daldi siggi ne ko: ah, kilifa gu mag gi, ana lan moo tax nga wax loolu? Kilifa ga ne ko: dama xam ne teraanga bi ma leen defal, samp leen ngeen nekk buur, jox leen pouvoir bu bari, booba ak léegi amul kenn ci yéen ñaar ku fi ñëw seet si ma. Te yow Masamba, jox naa la pouvoir boo xam ne muy yat bii ma la jox, foo bëgg a dem diir bu gàtt dinga fa dem. Ana lan moo tax boobaak léegi dellu si woo ci montagne bi? Masamba daldi siggi jàkkaarloo ak kilifa ga ne ko: ah, sunu kilifa gi, loolu de warul, te it yaay nga ma, ndax loolee dëgg la. Waaye nag boobu ak léegi man tooguma benn yoon, fuñ ma fekk maa ngi dang-dangi, ndax xale boobu di Yaakaar daal moo ma commencé të. Xale bi pexe bu nekk moo ngi koy teg, te pexe bu ma teg pour gàllankoor ko, pexe boobu du sotti. Loolu moo ma tënkoon, tënk sama temps bu bari ba mënuma woon ñëw seet si la. Te Kocc Barma it nguur ga mu toog di seere waa dëkk ba moo tax mënul génn dëkk ba. Waaye tey segam ma ne am naa jot.
Te it am naa soxla ci yow, ndax am na lu ma xam lu ma yetu xaalis bi wax. Ma ne naa la seet si tey, jege la, waxtaan ak yow, te nga gën maa jàppale ci samay pexe, ndax xale bii di Yaakaar kat moo ngi may bëgg a jaaxal. Góor ga daldi muñ, ne ko: Xamoon naa ne sa ñëw bi sa intérêt moo ngi ci, waaye jugoo rekk ñëw ngir seet si ma. Ana lan moo xew? Ca noonu Masamba ne ko: Sama yetu xaalis bi dafa waxtaan ak man, xamal ma ni Yaakaar ñëwoon na fi, te yow ak Yaakaar waxtaan ngeen ba Yaakaar yay la ci am xelam, ba lam fi bëggoon lépp mu am ko, te yow la nga bëggoon ci moom amoo ko. Te man yaakaar naa ne Yaakaar bu ñëwee ci yow ak Yaakaar ni mu doonee suñu noon ak pexe yi muy teg ngir daaneel ñu, surtout yow mi ñu jiite, Yaakaar bu ñëwee di wax ak yow ne dalay jox kàddoom ngir ànd ak yow, war ngaa xam ne Yaakaar waxu la dëgg. Yaakaar mii ci ay tànk pexe la nekk ngir pexeel la, daaneel la, te ci yoon yii la koy jaaree, mel ni ku jiboo ak yow gën laa jege. Te loolu ci sunu baay Faamara la ko jëlee. Sunu baay Faamara, jinne yi mag yépp laataa mu leen di daaneel, dafa jiboo ak ñoom, ànd ak ñoom, fexe ba xam ay secret yu bari, jaar ci loolu daaneel leen. Loolu yaakaar naa xam nga ci dara, ndax yaay kilifa ak Mère Sawta. Mère Sawta war na la ko wax. Ba tax na daal Yaakaar mi bëgg naa nga def ci nànk bu baax, ndax ay pexem bu jubee du baax ci yow, te lu baaxul ci yow baaxul ci ñun. Kilifa ga diglu Masamba mu wax ba noppi, mu daldi reetaan, ne ko: Masamba, xanaa yow danga ma teg jinne kase? Danga yaakaar ne man jinne dong laa? Masamba ne cell ba yàgg, ne ko: Ah, xam-xam bii nga am, boo nekkul jinne dong, lan ngay doon? Kilifa ga ne ko: Saa boo ñëwee, ban melokaan nga fi fekk? Masamba ne ko: Ñaari yoon yi ma fi ñëw yépp, melokaanu nit laa fi fekk, muy sunu yoon bu njëkk ak sunu yoonu tey. Jëmm jooju ne ko: Man bul ma teg jinne dongu ba jàpp ne awma xel mi ngeen am te duma xalaat. Damay xalam samam xel, damay xalaat, damay fàttaliku li xew démb, te loolu jinne mënu ko. Naam jinne laa, waaye li rax sama deret am na deretu nit. Moo tax ma doy waar nii ma doye waar. Moo tax ma mën a porter lii ma porter yépp ba toog ci nguur gi ma toog. Masamba xoolaat góor gi, xaw a ànd ak jaaxle. Jëmm jooju daldi reetaan, yëngal boppam, ne ko: Faamara ayam daa agsi mu dox ko, yaa dikkoon ayam agsi mu dox ko, Yaakaar mi itam ayam agsi mu koy dox. Waaye man sama ay ñama maaseeloon jamono ñépp laan ma bàyyi xel. Place bii ma toog ba kenn mënul ci man dara, ku ma jiite kenn du man ci yow dara, ay caaxaan mooy ma ko. Yaakaar ak Faamara ak yaa dikkoon, lii ñu jug di ko dox, man ba ma koy dox di ci am ndam, xaw ma ne woon sax ñoom dinañu judd. Kon maa leen ci jiitu te maa leen gën a mettile. Ba tax na kuy taxaw sama kanam di ma jéem a nax, ay reetaan nga may def. Waaye nag des fois faaw nga dof doflu ngir dofloo ñi la jàppee dof. Waaye Yaakaar njëkkate dof bu mag la. Xelam mii muy jéem a jariñoo di nduru nduru lu ku am xel, di rañaan rekk di dem. Xool naa ko, seppali ko, jëflante ak moom, wax ak moom ci ay kàddu, waaye xam naa ne dof bu mag la. Yéen nag moom dangeen a doppooral, ndax bu dee ci côté ndite ak xel moo leen ci xaw a tane. Waaye man sama dimension xel fa mu nekk ak fa may xalaatee ak na may jëfee, seen rakk bii di Yaakaar seenul poussière ba ba fay agsi. Seen rakk bi li ma ko rawee ci am xel akum xam-xam dafa bari torop, te jëflante naa ak moom, xam naa ne kii dof bu mag la. Waaye nag dof doflu naa ngir am la ma bëgg. Ay Yaakaar bu xamoon biteel ba ma ko jox. Ay Yaakaar bu xamoon biteel ba ma ko jox. Ay bu xamoon ka nekk ca biteel ba tey ànd ak moom di ko defal mbooleem li mu bëgg. Ay Yaakaar bu xamoon kooku li mu bëgg ci moom. Jinne boobu ci samay élément la bokk, man góor gu mag gi. Sàmba ne bëreet, defaraat toogaayam, ne ko: Dégguma la maam. Biteel bi fi Yaakaar jëlsee, jàpp ne nax na la ba nga jox ko biteel bi te sanguwul ci sa dex gi. Biteel boobu def jinne ji, jinne ba ca biir sa élément la. Góor gi daldi reetaan, ne ko: Li tax ma wax la Yaakaar ab dof la, xam na ne man maa ngi ci kawam. Sama njaboot gi yépp ngemm naa leen ngir ñu dal ci kawam.
Mu ñëw ci man, ñëw ci sama biir montagne, biteel bu ma dencoon ay ati ati at. Mu ñëw ne ma biteel ba laa soxla. Jàpp ne def na ay pexeem ba man ma yëkkati biteel bi jox ko. Fi mu toll nii nax na ma, fekk ne boppam lay nax, ndax biteel boobu ka ca nekk man maa ko yar te aka ñoo yàgg. Te samay pexe jëm ci Yaakaar, ba ma ko dalee togg nekkul at yi ñu nekk, ay ati at ci ginnaaw la. Gis nga ndeyam yaa dikkoon ba muy toll ci ay guddeem, dama xam ne man ak yaa dikkoon duñu laale. Ma bàyyi ko mu def la muy def, jëflantewut ak man. Waaye boobu laa xamoon ne yaa dikkoon mooy jur jàmbaar ji nar a songoo ak man. Gis nga Faamara ba muy nangu ay dëkk, xam naa ne tundam rekk moo ko intéressé, amul beneen tund. Tax na ma bàyyi ko mu def lu ko neex. Waaye xam naa ne kii moo nar a daje ak yaa dikkoon, te ñoom ñaar ñoo nar a jur jàmbaar ji nar a dal sama kaw. Gis nga Yaakaar, maa ngi ko préparé ay ati at ci ginnaaw bi dëkku mbégte di am problème ba naataange di fa jóge, fitna di fa ñëw. Ndax dof ba nga xam ne moo loon ñëw ca buur ba te nekk jinne ñu rey ko, te mu nekkoon ci biir verre bi, dof bi sama élément la. Te waxtu boobu buur bi yoroon dëkk bi tam sama élément la, maa nekkoon ci ginnaawam. Masamba, ibbil say nopp nga diglu pexe yi ma lay wax, te ma tegoon ko ay jamono ca ginnaaw ngir pexeel xale bii di Yaakaar. Boobu xaajul xaajaat bay juddu, ndeyam ak baayam sax judduwuñu. Boobu laa ko dala waajal. Te pexe yooyu ma ko tegaloon waxtu boobu, waxtu bii dal na ci. Ndax dëkk boobu di mbégte, buur ba fa nekkoon jamono yooyu, man maa nekkoon ci ginnaawam di ko dooleel. Waaye buur boobu gisoon naa ne dëkkam boobu di mbégte moo gënoon a naat ca naataange, te lépp man la. Waaye boobu laa xamoon ay pexe Yaakaar. Bu ñëwee fan lay tàmbalee, yan yoon lay jaar, yan dëkk lay jëflanteel. Loolu moo taxoon jëmm jooju ma war ko warin boo xam ne moom yëgul ne war naa ko. Ndax laaj yamu laan laaj te kenn du ko tontu, ba noppi lu ko waay laaj mu tontu la. Tontu yépp man maa laan ko ko wax. Buñ ko masaana laaj dara, maa koy wax tontu bi ci saasi mu tontu ko. Waaye bis ba dof ba di dem di ko laaj question ba mu bañ koo tontu, ba loolu moo waral mu rey dof ba. Ba ko dof ba laajee, déglu na ma ba sonn, joxuma ko tontu bi. Man mi laan ko jox tontu te waxuma ko tontu bis boobu, loolu moo tax xamul tontu bi. Ba noonu la indilee problème dof bi ba daldi koy rey. Waaye dof boobu li ci doyoon waar mooy ci samay élément la bokk. Ndax dof boobu jógewul woon ci benn dëkk, dafa jekkoon jekk yor jëmmi nit, ñëw yore melokaanu dof, ñëw ca biir dëkk ba. Man maa ko yabaloon, wax ko laaj bi muy laaj buur, wax ko ne boo ko laajee buur duma ko wax tontu bi. Bu ko defee ma wor buur, buur bu la reyee, loolu mooy indi ay problème yu mag ca dëkk ba. Bu ko defee loolu dina marqué histoire ci jamonoy maam ya ba ci sët ya fay dund ci waxtu bi. Ndax loolu histoire la fa li waraloon seen dëkk bi bekkoor, nekkatuñu ci naataange. Buur tam ba dëkk ba amee fitna, suuf sa di yëngatu, boobu bëgg naa récupérer waat jinne ji ma yabaloon ngir toroxal buur bi, dekkil ko indiwaat ko sama wet. Moo tax ba mu ñëwee ma ne ko sullil néew ba nga taal ko, def ko ci biteel nga indil ma. Boo ko indee dinaa dakkal yëngu-yëngu bi nga xam ne moo am ci seen dëkk ba. Buur ba ma defalee loolu, jàppoon na ne dof ba mu taal ak li ma ko ci digal ak li ma nekk ci ginnaawam moo waral lépp dal. Waaye yëngu ga dëkk bi doon yëngu waxtu boobu ak bekkoor bi lépp man la woon, ndax boobu maa ngi lal ay pexe ngir Yaakaar. Yaakaar tam xamoon naa ne waxtu bii bu agsee ba jaar ca dëkk boobu dinañ ko nettali histoire bi, te ci biir histoire boobu lay jaar ngir récupérer dëkk bi, ngir gën a mën a am doole ngir dal ci sama kaw. Te histoire boobu ay pexe la yu ma laloon ngir bu ñëwee daanu ci fiir gi. Te Yaakaar daanu na ca fiir ga, ndax ba mu ñëwee dof ba mu loon waxal ci àll bi, muy dof ba dëkkoon ca dëkk ba te kenn joxu ko cër, mu xam ne mën naa jaar ci kii ba xam li mu bëgg. Dof boobu ci sama élément la, mooy jinne bi waraloon lii lépp. Dof ba moo wax ak moom ne ko il faut que nga dem ca montagne bu mag ba jëli biteel ba. Biteel ba nag mooy biteel boobu mu yor, te ka nekk ca biteel ba ba tey mooy dof bi, te sama élément la yàgga doon.
Loolu li tax ma def ko mooy Yaakaar xam naa ne bu jëlee biteel bi ba jël jinne ja jaar ci moom ba récupérer dëkk ba, defal waa dëkk ba la ñu bëgg, bu noppee dina jéem a not jinne ji ànd ak moom. Te man ànd googu laa ci bëggoon. Pexe yi yépp ngir bu agsee ci loolu ànd ak jinne jooju képp laa ci bëggoon. Ndax loolu mooy pexe bi gën a dëgër ngir ma am ku ma nekkal ci wetu Yaakaar, may xam lu bari, di gën a am doole ju bari. Waaye tam ma wax ko ne saa bu set nay wan Yaakaar bëgguma ànd ak yow. Ba lépp lu xew nga ne ko baa bu ma ko defee dinga ma bàyyi. Ndax loolu mooy tax Yaakaar yaakaar ne bëgg naa séparé wu ak yow. Waaye boo ko wanee ne dama bëgg ànd ak yow te nekk jinne, xelam mën na ñaaw ne kii dañ koo yebal ngir mu ñëw jege ma. Loolu moo waral Yaakaar bi mu ñëwee di teg ay pexe, ndax dégg na histoire biteel ba bañ am luñ ko wax ci biteel bi, te biteel baa ngi ci man. Mu ñëw nanguwul sangu ci dex gi. Maa gënoon a xam ne Yaakaar ay pexe lay teg, kàddu yi mu joxe fonk ko, waaye man lay jéem a nax ngir jot ci biteel boobu mu soxla, te xamul la ca biteel ba ak la dox ca biteel ba ak man. Waaye man ma dëgër dëgërlu, xaw koo wan ne duma la jox biteel bi, sama noon nga, dem ba gis ne lépp baax na ngir jinne ba ca biteel ba man maa nekkal ci wetu Yaakaar. Ba la ma bëggoon ci biteel ba yépp waxtu bi am naa ko. Donte at ya ma ko tëgg sori na loolu, waaye pince bi gënoon a mag sama digganteeg Yaakaar waxtu bi am naa ko. Te mook jinne jooju duñu tàggalikoo léegi. Dinañu ànd diir bu yàgg ba bis bi may xaar, te mu nekk bis ci biir bis yi, te mu nekk bis bi ma war a loree xale bi, mu am mbetteel bu rëy a rëy ci jinne boobu muy àndal. Te des na laneen nag lu ma waxul, waaye nag bu lépp sottee dinga ci teg sa bët. Masamba, dalal leen seenum xel, ndax man fa may xalaatee ak li ma dij fii ba ma am pouvoir bu tollu nii, war ngeen a xam ne du ay caaxaan. Bu dee am xel képp ak teg ay pexe, Yaakaar ak baayam Faamara ak Yaadikoon buñ leen boole woon ñu nekk benn, mënuñu ci man dara. Masamba daldi reetaan, xelam daldi gën a dal ci kilifa ga ak lam ko wax lépp ci Yaakaar. Waaye mu am tiitaange bu ndaw ci kilifa gi, histoire bi mu ko nettali, muy buur ba mu loon àndal mel ni ku koy jàppale, jàppale ko ba mu am nguur gu kawe, ay pexey boppam tax mu jaaraat ci suuf yàqal buur ba ngir pexeel xale boobu di Yaakaar. Masamba daldi siggi jàkkaarloo ak góor gi. Góor gi dal ne ko, bul ma laaj ndax xam naa li ma bëgg a laaj, ndax na ma waree woon buur boobu te yëgul ne war naa ko. La xew ca dëkkam ma mel ne ku ànd ak moom di ko xeexle te lépp maaloon ko xeex. Gis naa ne yaa ngi xalaat ba xam dinaa àgg ak yéen foofu wala duma àgg ak yéen foofu. Masamba ne ko, bu ma la waxee dëgg de, loolu rekk moo tey samam xel. Góor gi ne ko, àndal ak xel mu dal, ndax Yaakaar dongu moo nekkoon posen ci man, te samay pees moo ngi ciy jaar benn par benn, te dinaa am ndam ci moom. Te xeex boobu yéen laa ci war a àndal. Bu lépp jàllee amaatuma beneen noon ba leen di yàqal seen nguur gi, lu dul dama leen di gën a tatagal, gën leen a jàppale, gën a naatal seen nguur gi. Masamba ne ko, jërëjëf kilifa gu mag gi, ay pexe moo ma fi indi woon ngir dal ci kaw Yaakaar ak jiboo gi ma gis ngeen jiboo ma yàqu ko, waaye leeral nga ma lépp ba mu leer sama bopp nàññi. Moom daal ni mu jàppee ne moo ngi lay nax di ànd ak yow, yow noonu nga koy naxee mal ne kuy ànd ak moom. Samam xel gën naa dal ci yow, te it gën naa laa wóolu, ndax pexe yi nga teg te mu yàgg loolu cuune du ko teg. Man moom samay junnee xel xalaatul pexe yu toll nii di ko teg, te Yaakaar mi itam xam naa ne xelam àggul foofu. Ba tax na samam xel dal na sunu nguur Baay Faamara gi ñu nekk. Maloon tiit Yaakaar nangu ko, rafetal liggéeyu ndeyam, xajamal suñu liggéeyu ndey. Waxtu bi ak li ma dégg ci yow ak ni nga taxawee ak say pexe, samam xel dal na bu baax ne nguur gi moom du masa dem ci loxoy Yaakaar. Te man it lu ma ci man dinaa ko def, ndax maa ngi jóge ca tund boobu di xar baax ca dëkku Laalaake. Góor ga ne ko, lépp loo fa wax ak moom yëg naa ko. Yaakaar lépp lu muy wax suba ba ngoon maa ngi koy dégg. Xoolante ba muy xoolante ak piccum tan ma ne man la ciy jéem a nax, naxuma de, boppam lay nax, ndax lépp lu muy wax ak piccum tan ma ci ay bët maa ngi koy dégg. Xamuñ ne xam-xam bu nekk man am naa ko, doog di toog fii ma toog. Ndax piccum tan ma day wax ak moom naan ko lii mënoo ko, lii doo ko def, ngir man may dégg wax ja di jàpp ne picc mi amul xam-xam. Bu waxee ba noppi ne ko lii mënoo ko, da koy xool ci ay biiri bët, daldi koy wax pexe yi muy jaar. Xam ne man lañuy jéem a nax, ne dañuy wax ci kaw ne lii mënul nekk, di jëf ci suuf li mën a nekk. Ba saa buñ ci amee ndam, ñu jàpp ne ñoo ngi ca yoon ba, te xamuñ ne maa ngi ni tekk di xaar bis boo xam ne léegi mu agsi, te bis boobu bu agsee lépp dina sotti. Masamba ne bëreet jug taxaw, ne ko jërëjëf maam, waxtu bii de ni nga gën a dalalee samam xel xamoo ko sax. Tàggu naa la te maa ngi sa ginnaaw. Saa boo ma soxlaa woo ma. Loo soxla ci man ci ay pexe ngir ma jàppalee la ko xale bii di Yaakaar, dinaa la ci jàppale. Guerre bi man ak Kocc Barma la woon, Aadama ak Saajo. Ñu ñëw làqu ci yow ngir wut wàllu. Jàpp ne danga ñuy dimbali. Fekk ne yow sab guerre tàmbali nga ko lu jiitu sama juddug ndey, waxuma la ak juddug Yaakaar. Kon nag maam, guerre bi dañ laa fekk ci biir, nga jóg mel ne ku ñuy jàppale, fekk yaa ñu gën a bëgg guerre bi. Waxtu bi ni nga gën a dalalee samam xel, xamoo sax nu mu toll. Duma def lu dul tàggatoo ak yow, delluwaat ci sama dëkk, muy sama tundu baay, wéyal sama nekkin ak sama mag Kocc Barma. Góor ga tam noonu la yeewee Masamba. Masamba ànd ak xel mu dal, xam ay pexe góor gi. Ginnaaw bi ko góor gi leeralee lu bari, noonu la bàyyeekoo nag ca biir montagne boobu, war ci kaw yetu xaalisam ba, yetu xaalis ba delloo ko ca dëkk boobu di Kàmbaar. Ca tund boobu di Naataange, ca biir dëkk boobu di Guta, neex a dugg, naqaree génn. Ginnaaw ba ñu fanaane ba xëy suba, buur boobu di Lingeer yebal na benn dagam ngir mu dem ca néegu gan ya, wool ko Yaakaar. Dag ba tam jóge ca pale ba, dem ca néegu gan ya, daldi woo Yaakaar. Yaakaar, comme que biteel ba mu yor, jinne ba mu njëkkoon a yor nekkatu ca, waaye rabu dëkk ba moo ca nekk, moo tax mu bàyyi leen ñoom ñépp ca néeg ba. Bàyyi fa biteel bi ak jinne bam ci njëkkoon a def, te mu koy jàppale waxtu bi ngir mu saytul ko biteel bi, gardeel ko ko. Mu ànd ak piccum tan ma dem ca pale ba ngir wuy ji buur. Ba mu demee taxaw ci kanamu Lingeer, nuyoo ak moom jàmm sante. Lingeer laaj ko ndaxam dallu na. Yaakaar xamal ko ne dallu na. Lingeer ne ko, xam naa ne rabu dëkk bi tey yow lay ganale, ndax démb ni mu tàngee woon ak dëkk bi ni mu meloon, melul noonu. Ba ma ñëwee wax ak moom ba mu toj nen bu weex ba, ba tey dëkk bi dafa sedd, te tool yi meññaat na, teen bi tam indiwaat na ndox, dex yi tam noonu. Kon waxtu bi dafa mel ne am na yaakaar ci yow. Yow daal sa tur bi Yàlla na la wuy si. Waaye rabu dëkk bi jàmm ji mu ñu may te joxaguñ ko saraxu deret bi mu ñu laaj. Sa ñëwin ci dëkk bi ak li nga ko naral, muy lu bari li nga ko war a indil ci sab nekkin, moo waral mu seddal dëkk bi tey. Waaye tey def na ci dëkk bi jàmm. Ma bëggoon nag toogaay bañ a am. Segam danga ñëw fekk mu soxla, ba soxla sax moo tax ñu rëbb la indi la. Waaye nag am lu xew ba tey nga wéy di dund, ndax am na loo ñu mënal. Dama bëgg nag toogaay amatul, nga jug na mu gën a gaawee. Pexe yi nga doon wax ngir ñu ànd ci liggéey, ngay dem di ñu indil ay nit ñu lay fay alal ngir sunuy sarax di bañ a tardé, nga tàmbali ko. Ndax jàmm ji ñu yewwaale tey bëgg naa mu continuer. Yaakaar daldi muuñ, ndax boobu Lingeer xamul ne jinne ji noot giñ ko noot mu nekk ci loxoy Yaakaar moo tax mënatul ca waa dëkk ba dara, ndax bañ ko dugalee ca dëkk ba la situation yépp saase. Yaakaar xam ne pexeem boobu sotti na. Mu siggi xool Lingeer ne ko wax nga dëgg, toogaay amatul. May ma tuuti ma dem waaj waxtaan ak samay àndandoo, ñu teg ay pexe yan yoon lañuy jaar ba tey balaa jant so dinañ la indil 10 nit. Lingeer dal ne bëreet jug ci gàngunaayam.
Gëmewu ko, ne ko 10 nit nga wax xale bi. Yaakaar ne ko waaw, mën naa ko te dinaa ko def. Lingeer ne tekk ba yàgg, ne ko loolu de boo ko indee dinaa la defal mbaquus bu kawe, mbaquus boo xam ne dina la bett. Yow rekk lay xaar, yow de njariñ lu mag nga ci sama dëkk bi. Xawma lan moo tax nga yeex fee ñëw ba fitna yi daan fi am daan fi am. Yaakaar ne ko fitna yépp jeex na te benn fitna dootul amati ci dëkk bi. Lingeer ne ko yow kay nii nga jugtee bu continuer, waxuma la fitna waaye luy nduru fitna sax dootul amati ci dëkk bi. Foofu benn dak daldi dugg ca biir pale ba, ñëw ba ci kanamu Lingeer, dal ne ko Lingeer, am na benn gan bu jóge ca tund xar baax ci buur bu mag boobu di Madamel, nee na Madamel moo ko yónni ci yow. Yaakaar daldi xulli ay bëtam ba mu déggee turub Madamel, tundu xar baax, dëkku laalaake. Lingeer daldi tontu dag ba ne ko waxal gan gi mu jàll si, ndax yónneenub Madamel nekkul yónneen buy xaar, ndax buur la boo xam ne am na cër ci tundam, am cër ci suñu tund bi, ndax teraanga bu nekk ji nañu ko, kon na gan gi jàll si. Noonu dag ba delluwaat ca buntu ba, daldi wax gan gi ngir mu jàll si ca biir pale ba. Gan ga ba mu ñëwee nuyoo ak Lingeer, jàmm sante ak moom, daldi yëkkati bataaxal bañ ko yónni teg ko ca loxo Lingeer. Bam ko tegee ci loxoom ba noppi, Lingeer ne ko may ma ma jàng bataaxal bi, bu fekkee am na lu may tontu Madamel ma bind bataaxal jox la nga yóbbaale. Boobu Yaakaar moo ngi taxaw jàkkaarloo ak Lingeer. Ba mu gisee bataaxal ba la xam ne am na lu xew te waxtu bii lépp mën na yàqu. Waaye Lingeer ba mu ibbee bataaxal ba jàng jàngaat ko, siggi siggin bu gaaw, xulli ay bëtam, daldi xool Yaakaar ba yàgg mu sëggaat jàng, siggiwaat xool Yaakaar. Ñetteelu siggi ba ak jugam ca seesu buur ba ñoo ànd. Lingeer ne bëret taxaw jàkkaarloo ak Yaakaar, xulli ay bëtam fixé ko Yaakaar, di ko xool xoolin bu doy waar. Yaakaar tam fi mu taxaw moo ngi commencé ñaq, mu xam ne waxtu bii am na lu xew. Bataaxal boobu nag mooy bataaxal yi Madamel bindoon ba mu waxee ak Sàmba ba noppi ngir yónnee ko ci 16 dëkk ya nekk ca tundam ak tundu naataange. Bataaxal boobee moo jugloo buur ndax lam ca gis ak la ca buur Madamel bind. Ca Yàlla. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Sama laaju tey mooy ndax yaakaar ngeen ne Yaakaar dina génn ci situation yi ak li xew yépp ci épisode bi ak pexe yiñ koy waajal yépp ak liy xew ci kanamu Lingeer, muy bataaxal ba Lingeer jot jóge ci buur Madamel? Ndax jàpp ngeen ne Yaakaar mën na génn ci lii dal ci kawam? Maa ngi xaar sa xalaat ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 21 bi, di leen jox dig daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.